أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الغفلة والجهل والعصيان وأخراهم بطلب الثواب والمرضاة والغفران. ثم الصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من الخسران والحرمان حتى سلك بنا محيحا يدخلنا الجنان وينجينا من النيران، وعلى آله وصحبه الفرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi yëkkati nuyoo bu ànd ak ñaan ak siyaara, teg ko ci loxol Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, te mu gën a siiw ci sëñ Moustapha Imam, moom mi nga xaye moo toog tey ci buntu kër Serigne Abdou Khafour. Nuy ñaan sunu boroom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool, fan wu gudd lool wu ànd ak wér, mu defal ko ko te defal ko mboolem njabootuk Serigne Abdou Khafour Mbacké gépp. Nuyoo boobu Serigne Moustapha jàllaleel nu ko ci Serigne Abdoulahi Mbacké Yàllaay buur, mi nga xay moo toog ci buntu kër Maam Mor Jaara borom saam. Nuy ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool, ba naal yi mu naale liggéeyal maamam ji ci toolu diine lislaam mu def ko nu mu ko bëggee, te lépp nu ànd koog moom. Nuyoo boobu jàll ci mbooleem njabootu Maam Mor Jaara gépp, magi mag borom saam. Nuyoo boobu ñu jàllal leen nu ko ba ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mi nga xay moo toog ci buntu kër Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Gannaaw ba mu toogee ci buntu kër Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké moom Xaadimu Rasul, nuy ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool, ba mu àggale mboolem naal yi nga xaye naal ne ko liggéey ko maamam ci toolu diine lislaam, te jumaay Tuubaa joojee bokk ci naal yi ak jumaa jii nu toog, jenn ju ci nekk yal na ko ubbi ci sunu kanam, nu ànd ko ak moom ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, barke bés bi. Di nuyu mboolem njaboot gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu itam njabootu mu jàllale na ko ci Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir ak mboolem njabootu Serigne Bassirou Mbacké gépp. Noonu la ñu jëlee nuyoo jëme ko ci sët yi nga xam ne ñooy sëti sëñ Abdou Khafour yi, nu jaarale ko ci sëñ Seexuna Mbacké, sëñ Seexuna ak mboolem sëti sëriñ bi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaara. Ñoo ngi siyaare sëriñ Babacar Sarr ak mboolem jaboot ak mboolem jarbaat yi nga xam ne ñooy jarbaati sëriñ Abdou Khafour yëpp. Noo ngi siyaare sëñ Modou Ngom Xasaayit moom sëñ Abdou Khafour. Noo ngi siyaare Cheikh Baba Gise moom sëñ Abdou Khafour Murid Sadikh. Ñoo ngi siyaare njabootu sëñ Njawar Géy mu baax ma ma xamoon, mu daan ànd ak sëñ Abdou Khafour ci sama kanam. Kon noo ngi siyaare njabootu sëñ Njawar Géy ak njabootu sëriñ Jabal Beey ma daan fab ndox mu baax ma di ko sant ci yaramam te du ko lakk ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour. Noo ngi siyaare njabootu Alhaji Masamba Soxna, muy sëriñ Moustapha Soxna ak sëñ Alhaji Soxna. Noo ngi siyaare njabootu sëñ Abdoulahi Jéey ak sëñ Amar Beey. Noo ngi siyaare ñëpp ak mboolem soppe sëriñ Abdou Khafour. Mënumaa lim ñëpp, waaye soppe sëñ Abdou Khafour yëpp, di góor di jigéen di mag di ndaw, noo ngi siyaare ñëpp. Xam naa kon dañuy jëkkanteeg waxtu wi rek, ndax mel na ne li nga xam ne moom la ñu bëggoon waxtaane ko, mel na ne du fi xaj, ndax dañoo waxoon ne dañuy tàmbalee ci Maam Mor Jaara, ab tomb ñëw ci sëñ Abdou Khafour. Kon nag léegi lépp dañ koy dëxëñ rek, mu dog mu bokk ci sëñ Abdou Khafour benn yoon, ndax sëñ Abdou Khafour mooy maam Mor Jaara. Kon sëñ Abdou Khafour ci la ñuy tàmbalee suñu waxtaan ak nu mu mën a toll rek. Jàmbaar ju tedd jooju nga xam ne mi ngi ñëw jamono ci saayir 1921, muy at mi nga xam ne ci at moomu la fi waajuram wu tedd wa di Maam Mor Jaara magi mag dellu ci boroomam, mu dëppoog tel sasin ci gàddaay gi.
Xam nga ne ci at moomu la way juróom wa di Maam Moor moom Soxna Jaara dellu ci boroomam. Borom Tuubaa moo ko tudd moom sëñ Abdou Xafoor. Loolu doy sëkk di garaat boo xam ne ku ko amul ñàkk nga lu rëy. Ku sëñ Tuubaa tudd di sa way jur ba noppi dellu la tudd, tudde la lan Abdou Xafoor, kooku moom moo ko am. Waaye xam nga ne soxna Awa Guèye moom Sëriñ Moor Njaabo Guèye ca Ngéy Ngéy mooy way juróom wu jigéen. Mën naa gën a yaatu ndax ñi mbokkal ñëpp ñi ngi ak man fii ak ñi siw jigéen, kenn ku ne fa nga dem, ñi sant Lo ak ñi sant Touré, ñoo ñëpp mën naa leen a génne, waaye waxtu wi moo mel ne moo ko dul mën a maye. Kon ñu bi nga xamee ne toll na ci war a déeyaale ak boroomam, mooy bi mu waree dal jàng alquran. Bi mu tolloo ci dàng jàng alquran, ñu jox ko sëñ Modou Bousso mi nga xam ne mooy taawu sëñ Mbacke Bousso. Nga xam ne sëñ Modou Bousso moomu, li sëñ Touba jëkk a def ci màggal gii ñuy def màggal ak Touba, lam ca jëkk a def sëñ Modou Bousso ko ko joxoon. Gannaaw ga nag sëñ Bassirou Mbacke yor ko, moo ko tërbiya, jàngal ko xam-xam, tërbiya ko. Waaye jàng na ci sëriñ Ousmane Kane, jàng itam ci sëriñ Mohamadou Dem moom njaarim mi nga xam ne danaa faral di wax naan leer xam-xamam mooy dox ci réew mii nu nekk. Jàng na ci sëriñ Ahmed Jaxate ca Ndar. Kon jaar na ci daara yu bari, waaye ba am rek la mu bëggoon lépp ci xam-xam boobu diinay lislaam. Mu daldi taxaw temm nag, soxlaam di senn, muy liggéeyal Yàlla ak jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba. Moom ba mu jógee rek di sëñ Abdou Xafoor, ba mu jógee rek la wakiirlu ci Yàlla. Te suñ borom moo ne: wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu, inna llaaha yuhibbul mutawakkiliin. Saa soo tegee nag sa tànk ci darajey wakiirlu, dana la yóbbu ci darajey am ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal Yàlla mooy meññetum wakiirlu. Te itam laa imaana liman laa tawakkul lahu, gëm Yàlla du mën mukk te àndul ak wakiirlu. Loolu moo tax sëñ Abdou Xafoor doonoon ku wakiirlu lool. Te téere yi dañoo wax ne alxilmu kulluhu baabun mina ta'abbudi, xam-xam lu mu bari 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 buntab jaamu Yàlla rek la. Wa ta'abbudu kulluhu baabun minal waraxi, jaamu Yàlla lépp buntab sàmm la. Wal waraxu kulluhu baabun mina suhdi, waaye sàmm lépp buntab dëddu àdduna rek la. Wa suhdu kulluhu baabun mina tawakkuli, dëddu àdduna lépp buntab tawakkul la. Tawakkul nag ruu gi ñett la: tawakkuli fi waajibil xaqi wa waajibul xalqi wa waajibu nafsi. Da ngay wakkiirlu li war ci sa diggante ak Yàlla sa boroom, wakkiirlu li war ci sa diggante ak jaami Yàlla yi, waaye wakkiirlu li war ci sa diggante ak sa jëmmi bopp. Sëñ Abdou Xafoor nag moom Maam Mor Jaara, ku ko xam ku ne wala nga dégg ko, xam nga ne ku wakkiirlu la woon ci digganteem ak Yàlla boroomam. Li ko waroon lépp ci digganteem ak Yàlla boroomam def na ko ba mu àgg. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Li ko war ci digganteem ak Yàlla boroomam mooy jaamu ko rek, te mësu cee noppalu ci guddi yi ak bëccëg yi, suba yi ak ngoon yi. Waaye tawakkul fi waajibil xalqi, li ko war ci digganteem ak doomu aadama yi, ku ne xam na ne sëñ Abdou Xafoor ni mu meloon ci doomu aadama, ci dimbale leen ak taxawu leen ci saayir ak ci baatin, amul fu mën a yem. Dana ci ñëwaat tuuti, waaye danaa faral di wax naan li war sa diggante ak Yàlla jafe na lool, muy tawakkuli fii waajibil àqi. Li war sa diggante ak nit ñi jafe na, muy tawakkuli fii waajibil xalqi. Waaye daa mel ne li war sa diggante ak sa jëmmi bopp moo ko gën a jafe. Loolu mooy lan? Tawakkuli fii waajibi nafsi, li war sa diggante ak sa jëmmi bopp. Bari aana ñoo koo xam ne su ëllëgee dana layoo boppam, boppam yay ko, ndax ñu bari defe nañ ne duñ layoo ak seen jëmmi bopp. Ah kay, dañuy tooñ seen bopp, te ku tooñ sa bopp nag faaw da nga layoo ak sa bopp. Nan ngay toone sa bopp? Danaa faral di wax naan man Mbay Ngiraan moom sëñ Mor Bay Siisi mii, koo xaye neexuma la ba nga bëgg maa jam benn baat boo xaye du bu rafet, baat ba nga war a mën a bunt ba nga war a mën a jaar ba jàmm ko, bunt ba maa koy ubbil saa bopp. Nan laa koy ubbee? Damay dem fu ma warta dem, mbaa ma wax lu ma warta wax, wala ma jëf lu ma warta jëf. Kon nit ku yow day sangi boppam, du dem mukk fu mu warta dem, waaye du wax lu mu warta wax, waaye du jëf mukk itam lu mu warta jëf. Sëñ Abdou Xafoor nag noonu la meloon, sunu borom def ci moom makaarimul axlaaq, muy jikko ju rafet. Te sëñ Tuubaa way juróom moo wax ne jikko ju rafet mooy taxe am ngërëmal Yàlla. Kon looloo tax Cheikh Abdou Xafoor teel a am jikko ju rafet, teel a am ngërëmal Yàlla.
Sëñ Tuubaa daa wax ne yaa taaliban ridal xalil xalaaqi laasim bihi makaarimul axlaaq. Nee na yow mi nga xam ne yaa ngi wut ngërëmal Yàlla, fexeel ba taxoo ak jikko ju rafet. Nee na jikko ju rafet mooy tax nga set wecc di leer. Jikko ju rafet mooy tax nga kowe kowe gu sax dawaa man la wax. Waaye jikko ju rafet mooy waral ñépp nangul la ci lu dul xeex ak xuloo. Kon jikko ju rafet jooju la sun borom defoon ci maam ci sëñ Abdou Khafour Mbacké mi nga xam ne jenn jëmm la. Sunu borom def ko muy doktooru lislaam. Sëñ Abdou Khafour doktooru lislaam la woon, di faj tawati saahir ak tawati baatin. Jaaxli gu nit ma sa am, boo ñëwee mu faj ko. Fu mu nekk mbooloo fekk ko fa di jaayante. Mu dal di teel a lëgg lool, teel a bari mbooloo lool, bari lool ay taalibe, waaye di leen tarbiye, di leen teg ci yoonu siraatul mustaqim. Bari yërmande lool, bëgg lool doomu aadama, ñemeeg njaboot, bëgg lool Mamor Jaara, di ko liggéeyal ci guddi yi ak bëccëg yi. Ku ne gis na ne mu def kër Mamor Jaara bi mu doonee sëñ Mamor Jaara, gis na nam yeesalewaat kër ga, liggéey ko liggéey boo xam ne yéem na mboolem doomu aadama yëpp. Borom Tuuba wóolu ko lool, doyloo ko lool, mboolem ay magam mu jox leen cër bu rëy, di leen liggéeyal, di leen jox hadiya, yërëm ay rakkam, yar ak njabootam, teg leen ci yoonu Yàlla. Ku xool Sëriñ Moustapha Mbacké imam mii, sa xol sedd ci xam-xam bi ak alxuraan ji ak yar bi ak teggin yi ak bari ji ay njariñ, yërmaande ji. Mboolem ay rakkam noonu lañ mel, looloo nekk ci ñoom, góor ak jigéen. Kon yàlla na fi Yàlla bàyyil nu ko fi lu yàgg lool te mu ànd ak wér ak mucc nag ci mépp mbir, saahir ak baatin. Mbawoor nag wax nañu ne sëriñ Bassirou Mbacké moo fa yóbbu woon sëñ Abdou Khafour. Dafa bind leetar moom sëñ Bassirou, jox ko taalibeem bu mag boo xam ne mi ngi bokkoon ci taalibe yi sëriñ Touba, waaye bi sëriñ bi demee ñibbee Touba mu jox boppam sëriñ Bassirou Mbacké. Kooka nag sëriñ Moustapha Bieye la tudd. Sëriñ Bassirou Mbacké woo sëñ Abdoulahi Dieng ak sëñ Madické Gadiaga, jox leen leetar. Ba mu jàngee leetar ba nag dafa daanu ndax la sëriñ Bassirou wax ca leetar ba. Bokk na ca la ja leetar ba, nee na ko sëñ Abdou Khafour Mbacké moom mii dafa maa doy ci lépp, bu leen ko xàmmee ak sa jëmm, sama jëmm man Mouhamadul Bachir moom sëñ Touba. Bu leen xàmmee sëñ Abdou Khafour Mbacké moomu ak sama jëmm, doy na ma ci lépp. Waaw, ba mu ñëwee nag la lépp lu ngeen ma bëgg a jox ngeen gis ko, na ngeen ko dal di jox. Keroog sëñ Moustapha Bieye moomee jox na ko 12 taalibe ak ko fas ak yére attaaya. Ñii ca lañ bokk: Mbacke Faati Njaay ca la bokk, Alaaji Faatuma ca la bokk, Madi Yaasin ca la bokk, Abdoulaye Guèye ca la bokk, Modou Fall Diop ca la bokk, Ousmane Dieye Mbacke Bieye, ñoo ñëpp ca lañ bokk ba muy 12. Dëkk bu tudd Bat la ca Mbawoor, fa la sëñ Moustapha Bieye nekkoon ca jamono yooyee. Mu dal di jël nag, dal di jàll sanc jaari Mbawoor, dem saari daaw sës ca géej ga, sanc fa, dem Gànjool Pootu, ñu may ko kër ca wetu armeel ya, dal di dem Ndar 48, Ndakaaru teel na faa am kër ci dëkk bii nu ne ci Liberté 6. Daana fa gàmmoo fa jëppal, daana fa gàmmoo itam. Gàmmoo Mbawoor, sëñ Modou Moussa Mbacké xalifatul awal moo ko joxoon ndigal 1944. Mboolem dëkk yooyu mu sos yëpp, liggéey ak jaamu Yàlla moo waraloon sëñ Abdou Khafour sos ko ak tarbiya taalibe yi, di leen yóbbu ca Yàlla, te ku mas a jàpp dana la yóbbu ca Yàlla. Sëñ Abdou Khafour dëkke jaamu Yàlla, sax ci sunnas yonent Yàlla Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, di liggéeyal sëriñ bi, jox ko léppam, waaye rafet jikko, di dimbalee, mën a muñ, yaatu, lewet, am kersa, amu fit te du tooñ kenn, te ko tooñ mu jéggal la, bari wër sax lool te tabe, laa biir, doylu, rafet njort, dëddu àdduna. Sëñ Abdou Khafour ami teggiin, am sutura, am ngor, nooy, woyaflu. Sëñ Abdou Khafour bëgg nit, sawar, xam yitte, am njariñ, di digle lu baax, di tere lu bon. Lii bokkoon na ci jikkoy sëñ Abdou Khafour Mbacké. Mu doon ku teel a am basaru ak basiira, muy gisab saahir ak gisab baatin. Xamal ne yaari leeray gis.
Waaye genn leer du gis. Yaari leer ay gis, waaye genn leer du gis. Fii mu ne, bu jant bi soyee, dañuy taal ay lamp booleeg suñ leer ak bët door a mën a gis. Su jant bi fenkee, nu jël suñ leer ak bët ak leer ak jant bi door a gis. Yaari leer ay gis, mooy basaru ak basiira. Jëmm jooju nag di sëñ Abdou Khafour, ñaari leeram yépp dafa setoon. Su fekkee ne sa bët yii di bëtu saayir mësta xool benn gàkku sariha bu mu lay tere, waaye bëti baatin yi di xol bi mës la gis gàkku baatin di xaqiiqa. Su ko defee dañuy daal di def li tubaab di wax communiqué, ñu communiqué. Su ko defee dañuy daal di def li tubaab di wax communiqué, ñaari leer yi dal di mën a dëppoo, mën a jàppoo, nga gis xëybu. Loolu nag sëñ Abdou Khafour looloo ko daloon, basaroom ak basiiram dañoo dëppante woon, muy gisub saayiram ak gisa baatinam, muy gis xaybu, di dégg xaybu, di xam xaybu, mu boole rajaawu ak xawf, boole rajaawu ak xawf. Ci loolu lay dem ba jeex tàkk ci Yàlla ci saahir, jeex tàkk ci Yàlla. Man buñ ma dégluwut rek ma déglu leen. Ci loolu lay dem ba jeex tàkk ci Yàlla ci saahir, jeex tàkk ci Yàlla ci baatin. Loolu mas nañ koo laaj Serigne Touba, nan la ñuy jeexe ci Yàlla ci saahir ak nu ñuy jeexe ci Yàlla ci baatin. Mag ñi mas nañ koo laaj Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jàmm ñi. Sëñ Touba tontu leen ne leen: ama su'aaluka anil fanaa shaa'iri, fal fanaa shaa'iru an laa taxruja daairatu sariatil mutaharati, wal fanaa ul baatinu sukoonaka taxta bisaatil aqiiqatil munawwarati. Sëñ Tuubaa ne leen: laaj ngeen ma jeex ci Yàlla ci saayir ak jeex ci Yàlla ci baatin. Mu ne leen jeex ci Yàlla ci saayir mooy ma soo génn néegab aqiiqa, néegab sariatul mutahara, nga xay lépp lu sariya di digle mësoo koo ñàkk a def, waaye lu muy tere mësoo caa jaar, kon mësoo génn ab néegam. Sëñ Tuubaa ne leen ku def loolu jeex nga ci Yàlla ci saahir. Jeex ci Yàlla ci baatin nag dangay lal laltu aqiiqa ci biir néegub sariha. Ku xam nag suñ jàmbaar ji sëñ Abdou Khafour, kenn ku nekk xam na ne néegab sariha mësu koo génn, waaye mës ta wàcc laltu aqiiqa. Yal na nu ko suñ borom dolle fayal ci barke borom Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmm ñi. Sëñ Touba mag ñi dellu woon nañ ko laajaat suhuudu ak musaadati. Ñu ne ko dañ lay laaj suhuudu ak musaada. Sëñ Touba ne leen: wa amma su'aaluka anil farq bayna suhuudi wal musaadati, fa suhuudu taqarrubaka ila llahi tabaraka wa taala, wal musaadatu an yuxarribaka Allahu tabaraka wa taala minhu wa taqruba minhu qurban laa yasuuqu xayru ahlihi. Kon sàkkoo jege Yàlla ak Yàlla sàkkul la boppam ngir jegeel la boppam, ñoddil la boppam, yaar yooyu moom la. Cheikh Abdou Khafour nag Yàllaa ko sàkkal boppam, Yàlla mi ko sàkk moo ko ñoddil boppam ci saayir, waaye moo ko ñoddil boppam itam ci baatin. Mag ñi dellu woon nañ laaj sëñ Tuubaa wusuulu ak wisaal, ndax ñu ci bari dañuy wax wusuul, waaye Cheikh Abdou Khafour moom daa jaar ci wusuul jàll dem ba fa wisaal, ndeke mu toog fa. Sëñ Tuubaa ne leen: wa ama su'aaluka anil farq baynal wusuuli wal wisaal, laaj ngeen ma, ma tàggal leen diggante wusuul ak wisaal. Mel na dañ ne waaw. Mu ne fal wusuulu ru'yatuka laaha tabaaraka wa taala fii kulli shay'in ma. Wisaal, wusool mooy loo xool lu ne seen Yàlla ci biir ak lu mën a doon. Loo xool rek seen Yàlla ci biir ak lu mën a doon, loolu mooy wusool. Wisaal nag xadamu ru'yatika xayrallaahi tabaaraka wa taala. Wisaal nag mooy mënatoo gis lu dul Yàlla. Foofu nag la Cheikh Abdou Khafour nekkoon. Lu mu mas a gis Yàlla rek la gis ca biir loola. Yàlla lay jàkkaar lool, moo taxoon mu meloon ni mel. Kon escalier yooyu nga xaye moo jëm ci Yàlla sun borom, ci la sëñ Abdou Khafour Mbacké jaar ba àgg fa mu àgg ci saahir ak ci baatin. Wala yaftaqiru ila ilallah. Sëñ Abdou Khafour mooy koo xam ne mës la aajo woo dara lu dul Yàlla. Wala yafraw ila muwafaqati li marlatillaahi. Dara mës koo mën a bégloo lu dul lu koy dëppeel ak ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla rek ba mu jógee rek moom la doon wut ba làq ko nam ko bëgg. Wala yaxaafu ilaa man suqutoo min haynin wa ihtijaabillahi anhu. Mësta ragal dara lu dul lu bëgg rot doon kiiraay di jaar di gëm ak Yàlla. Loola moom mësu koo nangu. Wala fa kulluhu billahi. Sëñ Abdou Khafour léppam ci Yàlla la jóge woon. Wa kulluhu lillahi, léppam daa dellu ci Yàlla. Wala kulluhu ma Allahi, léppam ak Yàlla ñoo ànd. Wa sayroo daa daraja ju tedd ju rëy.
Ji ko Yàlla defal mësu koo gis, doonte di xam na ko ni ko nit ñi xame. Wa in hasamta hindahu aw hinda naas, ni mu ko xame ni la ko nit ñi xame, waaye falaa yastana illa billah, ci Yàlla rek la mës a sukkandiku ak ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Tuubaa, Maam Mor Jaara magi mag. Foofu la sëñ Abdou Xafoor nekkoon. Te suñ borom daa wax ne xaalaa tabaaraka wa taala fa firoo ilallah, daw leen wuti Yàlla. Sëñ Abdou Xafoor nag daa xamoon ne ku am Yàlla am lépp, waaye ku ñàkk Yàlla ñàkk lépp. Mu daw rek wuti Yàlla, di ko jaamu ci guddi yi ak bëccëg yi. Mës la noppalu, mës la déglu lu dul Yàlla. Déglu Yàlla nag mooy teg sa bët ci alxuraan, say bët di ko xool, saw làmmiñ di ko tudd, say nopp di ko déglu, sam xel di ko settantal, sam xol ànd ak sam xel di liggéey alxuraan. Su ko defee mënatoo dégg lu dul Yàlla, mënatoo gis lu dul Yàlla, mënatoo wax lu dul Yàlla. Nga boole nag wa taqoolaa wasmahoo wasmahoo wa atihoo, ngay dégg topp Yàlla tey déglu Yàlla. Te suñ borom wax na ci alquran ne fa basir xibaadiya lasina yastamihuna al xawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika lasina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albaab. Ñooñee nag ca Yàlla, ca la Yàlla boole sëñ Abdou Xafoor Mbàkke moom Maam Mor Jaara, ca ñooñee la bokk. Waaw, suñ jàmbaar ju tedd joojee, yal na ko suñ borom fayal moom sëñ Abdou Xafoor. Xam naa kon dañuy taxawlu foofu rek. Noo ngi delluwaat di sant njaboot gi gépp, di leen ñaanal Yàlla ci barkeb sëñ Abdou Xafoor borom bés bi, waaye barkeb way juram ya, Maam Mor Jaara magi mag, ak rakam ju tedd ja di Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmm. Ngeen yàgg a taxawe bis bii ci barke borom Touba. Yàlla bu leen dara dogale, Yàlla bu leen dara dogale. Sëriñ Moustapha, Yàlla na nga fi yàgg, ak mboolem njabootu Maam Mor Jaara gépp, ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp, ak mboolem taalibe yi, ak mboolem kilifa yi diine lislaam yëpp. Noo ngi siyaar yi ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Waxtu wee demee noonu nekkoon itam nu jàll, ndax li nu lijjanti woon ci Maam Mor Jaara ak sëñ Abdou Xafoor mën naa ne laalu nu ci dara daanaka, waaye mën na noo taxawlu foofu jox neneen. Ndax man sax damaa bëggoon sama rakk ji di sama xarit sëñ Xaadim Njaay laa bëggoon mu jëkk a wax, ndax jañ naa ko ci ba tàyyi, waaye rek cër bi ma jox gis naa ko, Yàlla it gis na ko, yonent bi gis na ko, sëñ Tuubaa gis na ko. Fu ma gis di ma taxaw, di ma teral ci saayir ak ci baatin, moo ko Xaadim Njaay Kayaar, ñoom ñaar day yal na ma leen Yàlla fayal ci barkeb sëñ Tuubaa ak sëñ Jiili ma nga xam ne yéen a nga doon ànd ak moom. Yéen ñëpp gis naa ni ngeen ma def, waaye yal na leen ko Yàlla def ci barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax dañ ne mag mu ne loo dolli ci darajaam xam na ko, waaye loo ca wàññi xam na ko. Kon jërë ngeen jëf, noo ngi taxawlu foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen bal naax.